Ca jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Amaat nañu mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee. Xew-xew bu amee rek dañuy préféré wàccu si terrain bi, gisee ak askan bi, daal di leen tàllal suñu micro, waxtaan ak ñoom. Suba nag yéeg ngeen ne Sénégal dañuy football, dañuy laaj nag sénégalais yi ndax match Sénégal bi passé naka la ñu ko gisee, ndax sélection Aliou Cissé bi baax na, te tamit ndax suba xaar nañu victoire ci li nga xamante ne moo di suñu Lions yi wala déet. Xaalis sama caméraman bi am nañu ma toogal nii, dama leen di koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu xoos dugg si waxtaan bi. Kilifa gi, nuyu naa la.
Siyaar naa la, dellu siyaar bu wër.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Momo.
Momo, naka nga gisee match Sénégal bi passé?
Waaw, ni ñu instant yi moom lu ñu jot a football ni yi passé moom dal na xel moom. Kontaan nañ trop. Bokkut ak bu njëkk ba. Départ bu bon lañ fi defoon. Mais à la fin bi moom gis nañ lu dal nañ suñu xel daal. Waaw, am naa ne moom liñ fi joué barke démb la match bi. Waaw, liñ fi football moom xam naa buñ ko football suba moom incha allah rek lu raw coupe sax mën nañ ko fi indi moom. Waaw.
D'accord, kon sélection bi daal baaxoon na daal.
Waaw, bu classe bi moom baax na moom. Bu mu ko changé baax na. Baax na moom. Waaw.
Suba ñaata nga yaakaar ne moom la ñuy door gaynde yi?
Waaw. Non, suba moom xam naa nañ ko door 3 rek. 3 rek baax na.
Ñu defaat na woon foofu.
Voilà, ñu jeexal bii quoi, bu ñu dooree ay 5 yi suñu bii dañuy jeex. Waaw, final bi mu bañ a am bii, mais 3 yi rek nañ ko jàpp foofu quoi. Waaw.
D'accord, dafa mel ni kenn bis jig na leen de.
Waaw, ah, gars yi loolu la ñuy wax, da nga sax maa ngi dégg ñu koy wax. Mais daal nam ko jàppee daal lépp daal ci gaynde yi la quoi. Gom sa bopp la rek.
Kenn jigu leen.
Kenn jiguñu.
Kenn jigu leen. Est-ce que du sañse kenn beeg tax gën a tax ngeen miir?
Non, du loolu, xam naa ne moom seen jom la rek la. Seen jom la wala fekk dafa da ci tombé rek. Waaye nekkul dañoo jig wala yooyu noonu. Waaw. Du jiguñ.
Ban message nga leen di lancer ñoom gaynde yi?
Waaw, gaynde yi message bi mu leen laajte mu naan fi nga ko jàppoon rek foofu la. Fi nga jàpp foofu la. Waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, ok, jaajëf.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Pape Malick Ndong.
Malick, Pape Malick, naka nga gisee match Sénégal bi passé?
Waaw, match Sénégal bi passé moom, waa gis nañ ci mun naa wax ne qualité yu bëri yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ko doon xaar ci Aliou Cissé pour mu def ko. Parce que remplaçant bu yéex bu mu daan def bii passé gis nañ ne teel na ko def quoi. Te remplaçant yi wax dëgg fa Yàlla ni ñu duggee ak fitna bi ñu ñëwee moo tax Sénégal amul kenn ak kenn daal lu ñuy wax Aliou Cissé ci ay tort affaire yooyu quoi. Aliou Cissé man yàgg naa ko classe, mais classe yi ma ko daan classe nekkul bañ ko affaire yooyu, mais ñun dañoo bëgg ndam, dañoo soxla ndam, dañoo sonn. Waaw, mënuñu woon nekk équipe bi nga xam ne moo gën a ne fort ci Afrique te final mënuñu indi fii final. Mais bii paa moom wax dëgg fa Yàlla moom Aliou Cissé ñu ngi kontaan ci moom, kenn amul lu mu koy wax. Mais su ma sañoon match bii di ñëw Ismaïla Sarr, waaw, demi final bi suba incha allah Ismaïla Sarr deuxième mi-temps lay dugg su ma sañoon.
Deuxième mi-temps.
Deuxième mi-temps lay dugg.
Moo tax nga choisir deuxième mi-temps?
Parce que dama gis ne Ismaïla Sarr pour mu su duggee deuxième mi-temps mooy ci sama côté boog suñu avantage ci la nekk. Parce que su fekkee joueurs yi sonn ci li ma gis, waaw, su ñëwee dina def différence, changement bu ngande lay def. Gaaw na, mun na fubal te tey na sérieux na tamit. Waaw. Te man moom su ma sañoon moom deuxième mi-temps lay dugal Ismaïla Sarr. Te su koy dugal na ko teel a dugal suñu mi-temps yi rek, max bi daw ay 5 minutes 4 minutes, waaw, mu dugal ko.
D'accord, demi-finale bi suba la, lan ngay xaar ci gaynde yi?
Ah, gaynde yi li ñuy xaar ci ñoom moom wax dëgg fa Yàlla moom ndam avant tout, ndam la ñuy xaar ci ñoom, di ko sàkku di ñaan Yàlla chaque jour ren 2022 bi moo indil ñu ndam ñu féete ko fii Sénégal. Parce que mun naa wax ne Coupe d'Afrique bi ñun poule bi ñu nekk fi ñu jaar amul ku nekk favori ci ñun, amul ku nekk favori ci ñun. Kon mérité nañ pour gagner Coupe d'Afrique bi, mais ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moo yor lépp, waaw, mu jàppale ñu suturaal ñu ba gaynde yi indi ndam. Kontaan nañ ci gaynde yi ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ñi fubal ak ñi fubalul ñëpp kontaan nañ ci ñoom. Waaw, Aliou Cissé moom mention spéciale, waaw.
Kenn bis nag fa nga ko fàtte de.
Non, Kimbis moom waaw, dégg naa gars yi di ko jéem a classe ci woy yu muy woy naan jigul Sénégal, jig na Sénégal, mais Sénégal noonu la baaxoo. Sénégal moom dañoo bëgg ndam, mais nekkul dañoo bañ sax Kimbis li muy woy Sénégal muy ñàkk affaire yow, mais instant mu ngi woy Sénégal, Sénégal di gagné. Waaw, kenn kalaasu ko pour bañ ko, mais ñun dañoo soxla ndam. Sénégal nii la baaxoo, comme Sénégal ñaanuñu ko Yàlla su defee benn toor ni dañuy naan Aliou Cissé, Aliou Cissé, Aliou Cissé. Match bi passé kenn waxul parce que moom lu changement bi mu def dafa gaaw, te rek loolu dañ ko doon réclamer, changement bu gaaw bii yu gaaw. Waaw, mais ñu ngi ñaan Yàlla nag, waaw, lii loolu yëpp, waaw, Yàlla suturaal ñu, waaw, ba ñu am ndam. Kimbis moom mention spéciale à moom, parce que man damay dugg YouTube di ko seetaan sax ak clip bu bees bu mu génnee quoi.
Est-ce que du génneewaat beneen comme ça coupe bi mën a ñëw?
Waaw, mun na génnee beneen pour Sadio Mané gën a, waaw, mooy loolu quoi, parce que xam naa ne moom dafa.
Waaw, dafa ko si Sadio Mané. Non, Sadio Mané su yéexee ma waaye mën na ko.
Sadio Mané bu yéexee.
Su yéexee ma jël Kimbis ci moom.
Sa xel a ngi ci moom.
Waaw, mu ngi ci moom. Ma waaye man kañ ay saa yi moom maa ngi ci yoon bi dem ci Kimbis moom.
D'accord, merci
Sadio Mané su dugalul moom ba dinaa ñëw defaral ko bagage.
Nuyu naa la, sëñ bi.
Waaw, maa lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa si jàmm bu baax.
Tur bi nan la?
Babacar.
Babacar, naka nga gisee sélection Aliou Cissé match bi passé?
Waaw, nice na, baax na trop. Waaw, gars yi football nañ. Lépp baax na. Affaire moom bu mu ko changé. Lum yóbbu kii département 11 départ yi. Bu mu changé dara, fekkee dara kenn jotul, fekkee kenn manqué wul si daal, bu mu ko changé. Da na def nu kii 11 départ bi moom def rek. Bu changement ba deuxième mi-temps jot mu doo defaat changement yi, waaw.
Suba demi final bi, lan ngay xaar ci gaynde yi?
Waaw, ñu ñëw football def comme nu ñu doon def, ñëw gagné, yóbbu gars yi final. Ren moom dañ war am coupe moom. Waaw, ren coupe lañ bëgg moom. Waaw, coupe moom faaw ñu am ko moom ren, waaw.
Kon sélection bi baax na daal, mën nañu waat suba.
Waaw, affaire moom baax na. Waaw, te gars yi tamit football nañ. Kaa ñu gën a joxe rek, gën a football rek gagné, waaw.
Ñaata nga xaar ci ñoom suba?
Suba, waaw, équipe bu ñu war a dajal équipe bu baax la. Xanaa ñu ñëw rek football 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 bu gën a baax rek, gagné pour gagner match bi, pour ñu war a dem final incha Allah. Yàlla ñu Yàlla yóbbu final, Yàlla ñu jël coupe bi.
Ñaata bi nga xaar ñu dugal?
Suba, ah, équipe bi ñu war a dajal mooy équipe bu baax la. Waaw, nañ ñu fexe gañeel ñu rek. Waaw, nañ fexe gañe rek. Waaw, xam ma nag mënuma jàpp ñaata bii la, mais nañu fexe gañeel ñu match bi rek. Waaw, incha Allah, waaw.
Daa mel ni kenn jég na Sénégalais yi de.
Kan noonu?
Kin bis.
Kin bis, ah, est-ce que tombé wul rek? Waaw, na gën a kii rek, comme que jig nañu, nañu gën a def lu ñu jigee rek.
Wooyee ba léegi yéen a ngi gañe.
Waaw, chaque match gis naa muy dugal kii bi, mu dugal kii bi ban orange. Waaw, mais nañ gën a gaay football rek. Waaw, fekk jig nañu tamit, nañu gën a jig rek.
Lan moo leen jaaxal, lan moo leen yëngal ci sañse? Xanaa sañse bi la wala neex baat?
Waaw, neex na baat moom. Teg rek si lu mu kii def, li mu sol tamit rafet na moom si kii bi. Waaw, nice na.
Merci beaucoup.
Waaw, nice na.
Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maaleykum salaam.
Ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Nan la?
Omar Mbaye.
Man, naka nga gisee match Sénégal bi passé?
Waaw, match Sénégal bi passé, man de xam naa ne nekkuma suivre katu match, wante nag match Sénégal bi passé nii te it bëriwuma li may toog ci télé di seetaan match, mais dimanche bi passé nii moom, bi ñu commencé football ba dimanche bi passé laa doog a toog di seetaan match bi. Mais li ma gis moom keroog suur boobu moom, damay dégg gars yi ne match bi neexul, Sénégal footballuñu dara, mais keroog suur boobu moom, wax dëgg Yàlla, li ma gis doy na ma lool. Match bi neex na, football bi neex na, mais kontaan naa ci loolu, waaw.
Demi final bi suba la, lan ngay xaar tey si gaynde yi?
Ah, demi final bi de, gaynde yi moom maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam lu rëy rëy. Waaw, maa ngi leen koy ñaanal ñi jël coupe bi andi ko fii Sénégal gën a jëm kanam. Waaw, loolu daal laay ñaan. Ku sañoon nag ñi jël ko, waaye nag xamul ma lu Yàllay dogal, waaw.
Sélection Aliou Cissé bi passé, naka nga ko gisee, baax na wala?
Waaw, baax na, ndax remplaçant yi mu dugal moom, wax dëgg Yàlla, am nañ solo lool, ndax daanaka boo xoolee bii mujj yëpp ñoom ñoo ko yor. Waaw, wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci lool, ñëpp kontaan nañ ci, waaw.
Ban message nga leen di lancer?
Ah, di leen jaajëfal bu baax rek, ñiy gën di góorgóorlu bu baax, ñu xam ne Aliou Cissé nu mu def nag noonu la, ndax am na yoo xam ne nii des fois nit day juum te juum mënul ñàkk. Waaw, kon nag ku juum suba nga defer, tey ñu ne defer nga, boo deferee bu ëllëgee nga juum itam, nañ la nangul loolu, encouragé la nga gën a kontaan ci li ngay liggéey, ndax juum mëntu ñàkk. Waaw, man de noonu laa ko gisee, xaw ma nag ñeneen ñi. Déet, loolu moom day wax la nga neex rek, ndax jàppul ci, ndax loolu moom Yàlla moo am dogalam, moom mooy dogal li mu dogal rek moo am ci ñoom. Waaw, mais du question pour moom, waaw.
Waaw kay.
Jaajëf.
Waaw kay, jaajëf.
Acca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne nii lañ leen ko waxee woon tey nag, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon fay si mbeddu Ndakaar yi di waxtaanee li nga xamante ni moo di match Sénégal bi. Comme dégg ngeen gars yi ni ñu ko waxee rek, match Sénégal bi, tubaarkàlla macha Allah, sélection bi Aliou Cissé def baax na, normal na, gars yi football nañu bu baax a baax. Ñuy ñaan rek match bi nga xamante ne ni mooy demi finale bi, ñu ko nar ko amal suba incha Allah, ñu ñaan Yàlla may ñu ndam, ñu dugalaat rek gaynde yi nga xamante ne nii ñoo nekkoon si terrain bi def liggéey bu am solo boobu. Damay faral di dégg nag gars yi yenn saa yi ñuy ñurumtu naan bu ñu ñaanala ci gaynde yi, ndax bu ñu ñaanalee gaynde yi mën na dem parc an, te loolu du ñu arrangé. Mais nañu ñaanal ñi nga xamante ne ñooy footballeurs yi te nekk fii si biir réew mi, ndax mu mën a dem sax si ñoom. Bàyyi nañ bàyyi nag di ñaanal gaynde yi, parce que bu demee parc an rek du ñu arrangé. Merci beaucoup sama gars yi nga xamante ni yombalal nañu liggéey bi. Bu ñëwee tàllal leen suñu micro, ñoom tamit ñu wax ci seeni xalaat, wax ji rafet na lool. Xaalis sama caméraman bi, merci beaucoup.